Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, Cheikh Abdoulahi la ñu fekk ci borom kurus gi, muy kilifa di jàmbaar. Yëg ngeen ne élection yi yegg si na, mais ndekete am na député yoo xamante ni du ñu am ndam, du ñu gañe, kenn du leen fal. Loolu lépp danañ ci dugg andi ci ay leeral. Combat bi mi ngi ñëw, Balla Gaye Gris Bordeaux. Cheikh bi tey bu ko jaree sax nga wax ñu kan mooy daan, te danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Abdoulahi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom kurus gi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana ila ma alamtana innaka antal alimul hakim. Alaaji dégg, mbokki MPROD, mbokki réew mi, ñu ñuy seetaan ci réew mi ak ci biti réew, ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog, nuyu la, jox la loxo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu murit, tijaan, xaadir, layen, ba ñi ci jàngu bi sax ñu ngi leen di nuyu, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Abdoulahi, ngay kilifa di doomu Saalum. Bu ñu nee Saalum Saalum, ñoo xam ne secret xëccoo Yàlla daf leen koo dénk. Élection député yi, am na ñoo xamante ni ay député lañ, seet si nañ la, nga ne ma ñooñee danañ am ndam, waaye am na ci ñoo xamante ni nga ne ma jëlul sax ñuy campagne, du ñu am ndam. Mais balaa boobu tey, mbirum seet tey bëggoon naa xam ban côté moo ci gën a gaaw, parce que yaa ngi seetal nit ñi, yaa ngi leen a gis, yaa ngi seetal nit ñi, yaa ngi leen di wax seeni soxla. Mais am na côté boo xamante ni code la boo xamante ni yaa ngi koy seetee ba koo seetal xam mbirum biiram, parce que nee nañ ma Cheikh Abdoulahi bu lay seetal mën na laa wax ba wax la li nekk sa ron njëganaay. Seet laa bëgg ñu toj.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Seet dafa bëri façon. Am na ci seet yoo xam ne dafa xaraam, lu ci mel ni pettaaw, ndax feeñal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pettaaw daf ko feeñal. Moo tax nag képp kuñ gis ñu seetal la ci boobaa, di nga toog 40 guddi yoo xam ne lépp loo ñaan suñ borom bi, Yàlla du ko nangu. Ci kaw loolu nag, bunt yi ñuy seetee bëri na. Ñun dañuy seet ci wàllu ramlu. Ramlu nag dafa nekk loo xam ne jamono yonent Yàlla Idris ba léegi ramlu mu ngi am, ñu ci def lu wóor. Ramlu nag damay faral di wax ne, alaaji dégg, képp kuñ ci seetal ba digal la ci sarax, dafay tolloog 3 fanu xalwa. Ramlu luñ la ci wax rek, takkal nga faye bor. Man damay faral di wax, man Cheikh Abdoulaye, ci wàllu seet, lépp lu ma wax doomu aadama, su gaawee dana ko gis, bu yéexee dana ko gis. Danañu seet ci wàllu ramlu muy 16 bunt, bunt bu ci nekk ak la muy junju, bunt bu nekk ak la muy tegtale ak la muy jàngale. Buñ fi tijji woon ponk ci wàllu ramlu, mën nañ fee yàgg lool te liñ ci bëgg duñ fa gaaw a àgg. Amaat na beneen yoon nag ci wàllu istiqaar. Loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, moo ne maqaaba man istiqaara, dee leen xool seen mbir yi ci istiqaar. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat na mu ne salawaatul istiqaar xaqun yujjadu kullu shay. Dëgg la, waaye dana feeñal bépp mbir. Wax naa, damay faral di wax ne seet lu fi yàgg la. Wax naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jiitu dikkam, sayyidatuna Xadijatu gént na weer wi dugg ci diggante ay tànkam ba mel ni luy séq ak moom. Mu dem nag ci seetkat bu mag ba, Warxata ibn Nawfal, nettali ko géntam gi. Bi mu ko waxee, mu ne ko yonent bi mujj a ñëw, yow yaay nekk soxnaam. Kon seet yàgg na fi. Abdoulahi baay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ko jot ci 100 gëlëm. Te dañoo dem ci buqaaba yi, ci seetkat yi, ñuy wontele ba bant bi dal Abdoulaye, ñuy wontele ba am 100 gëlëm, ñu remplacer ko ngir jot ba kanam. Seet yàgg na fi. Seet lu am la, seet lu wér la. Kon nag jaam Yàlla bi, lépp looy dugg na nga ko gëstu. Wolof nag day faral di wax ne loo tëb dugg, mën nga ci tëb génn, boo tëbee dal ci xal, dese na la beneen tëbin. Kon nag jaam Yàlla bi, del gëstu say mbir, del xool say mbir ci ramlu, del xool say mbir ci istiqaar. Wàllu seet nag yoon yi bari na, ndax nag ñun am na yenn ci jaami Yàlla yi yoo xam ne dañuy waxal, ndax képp ku jàpp tur Yàlla di nga am rawxaan boo xam ne lépp loo soxla ci nit, nit di nga janoog moom, du la wax tur, du la wax dara, nga xam léppam. Nit dina la jox loxoom, nga téye ko, nga xam léppam. Nit dina la wax téléphone, nga dégg kàddoom rek, nga xam lépp luy ajoom. Ñun nag Yàlla may nañu ci lu wér. Kon nag mbiru seet ci Cheikh Abdoulaye daal mooy lan? Mbir muñ la ci wax, bu gaawee di nga ko gis, Bu yéexee di nga ko gis.
Tey jii ñu bëri ñi ngi xëccoo lu mel ne élection député yi, waaye lu mel ne bëgg a nekk fële député ci Assemblée nationale. Nga ne ma nit a ngi xëccu loo xamante ni gënul ci moom. Gis nga ay nit ñoo xamante ni tey ñi ngi campagne ji xaxarante di waxante lu ñaaw. Foofu sax bala ma faa dugg, nañ ñëw ci secret samp nit ba pare. Sëñ bi, lan moo gën a gaaw ci samp nit? Moo xam mu jiite entreprise, wala samp nit mu bëgg alal, wala samp nit ba àddunaam jag. Bu njëkk mag ñi dañ daan samp nit ci kaaraange, samp ko ci wërsëg, samp ko ba fu mu jublu rek bu diiree day jam.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Samp doomu aadama bëri na. Nit dina nekk ci place, ñëpp di ko fa xeex te kenn du ko fa mën a jëlee. Fekk nag dafa am loo xam ne dañ ko liggéey, def ko saafara, mu ragg ay tànkam ca bërëb ba. Bërëb boobu daay man dafay nekk. Wala ñu liggéey ci maakisi na fii abadan loo xam ne daay man boo ko defee ci bërëb ba da nga fay des tapet. Di nga gis ku nekk ci bërëb, ñëpp bugg mu jógee fa, fekk ñun dañ ko faa samp, kenn mënu ko fa jëlee. Dem na ba ci wàllu xëccoo, Yàlla may nañu ci loo xam ne rëy na lool. Xëccoo bu mu mën a doon, moo xam examen la, moo xam mbiru député la, élection yi, man dama ne Cheikh Abdoulaye Thiam, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dina bëri ñu ciy falu. Te ñu bëri dinañ falu ci élection yi, dinañ am ñin ñu bees ñu bëri ci biir assemblée bi. Lu koy waral? Buntu ñaan Yàlla. Te
Kon député yu bees nga gis.
Député yu bees yu bëri dana am ci biir assemblée bi. Te itamit da ngay gis lan moo waral liste yu bëri ñu delloo leen. Parce que da ngay gis ne ñi seen ñaan gën a dëgër ak ñi seen sarax gën a kawe, ñooñu rek ngay gis ci biir assemblée bi. Parce que ñooñu seen sarax dafa kawe. Alaaji dégg, mun nga fekk nit di saraxe xar, yow nga def saraxu gëlëm. Xam nga ne gëlëm moo gën a kawe ci jur yi. Kon nag ñun képp ku ñu fal, danañ la laaj gëlëm nga am ko, ñu am luñ ci liggéey, ndax gëlëm gis nga ne moo gën a kawe ci jur yi. Ñun dañuy fal ci gëlëm, dañ ci yëkkati doomu aadama ba mu kawe. Dañuy fal ci fas, danañ ci yëkkati doomu aadama ba mu kawe. Buntu yi ñuy jaar daal ngir nit am nguur, xam nañ ko, te yoon yiñ ci jaar di ci am ndam bari na. Moo tax dama ne élection yi di ñëw, di nga gis ñu bari ñu yéeg ci kaw, ñoo xam ne fooguñu woon wala ñoom mosuñoon gëm ne dinañ mës a dugg ci assemblée. Te lan moo koy waral? Ñaan Yàlla moo leen fa yóbbu ak sarax. Kon nag képp ku bëgg a falu, képp ku bëgg a yëkkatiku, képp ku nekk ci bërëb bañ kenn mënu la fa jëlee, am na loo xam ne buñ ko defee ci bërëb kenn mënu la fa jëlee. Ba ci doomu aadama bi ne bitim réew, ñu ne la suba ñu refoulé la wala ginnaaw suba, wool Cheikh Abdoulaye. Loolu noonu su kàttanu Yàlla ak mbaaxam dafay fomm. Ndax pexe moo gis am na yoon wu ñuy jaar ba fomm ko ci maanion. Dinañ la tëj suba, du dëgg, ñëwal ci Cheikh Abdoulaye mu ñaanal la, kenn du la tëj. Danañ la nangam suba, ñëwal ci Cheikh Abdoulaye mu ñaanal la, doo àgg foofu. Dama bëgg a falu, ñëwal ci Cheikh Abdoulaye mu yëkkati la ba nga ne seng ci kaw. Yàlla nag may nañu loolu muy bunt bu wér a wér ci Alquranul Karim, ma faratna fil kitaabi min shay'in.
Borom kurus gi, dégg naa ne tamit tey jigéen ñi am problème mu am jëkkër, ku la ci seet si bu ñëwee nga defal ko. Dégg naa secret jëkkër yor nga ko. Am na sax ndaw soo xamante ni fan yi dañ koy takk rek, day tas tey, toogaat bu iddaam jeexee ñu takk ko. Ñu bëri naan ci suuf ndaw si day ñëw ci yow, waaye sax loolu sax ñoruma. Li ma ñor mooy secret bi nga xamante ni Yàlla defal na la ko ci wàllum jëkkër.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Ndax jigéen ju ne su waxtu sëyam jotee bëgg na sëy. Ndax bu at yi weesoo rek, góor mun na dem ba am 50 at wala lu ko ëpp di am doom. Waaye jigéen su amee daanaka 45 at, 46 at, gàllankoor yooyu daf koy gane si. Ci wàllu sëy nag am na ci loo xam ne ci reenu sidéem. Di nga gis sidéem goo xam ne day sax ba reen ba génn ba sax ci digg yoon. Am na nu ñuy dogee reen boobu noonu, jox ko jigéen ja mu takk ko, am luñ ko booleel. Balaa moo mat 40 guddi mu dégg alxayri. Am na benn téere bu ñuy wax tilimul. Jigéen ju ko takk, balaa téere bi di tilim, yaa ngi koy ëwee morso bu weex, balaa téere bi di tilim nga dégg alxayri. Am na si du ñuy liggéey pour jigéen ji nga xam ne dafa bëgg am jëkkër. Juróom-ñaari suufu mbedd yu uute. Cheikh Abdoulaye, ku ko ko indil, dinaa la jox loo xam ne balaa moo mat 40 guddi nga dégg alxayri. Ci télévision laa toog nag. Képp ku jëkkër yitteel, indil juróom-ñaari suufu mbedd yu wuute, ñu am fuñ jaar ak yow nga am borom kër.
Am na ci nag loo xam ne da nga koy fuddanoo. Balaa fuddan si ruus di nga dégg alxayri. Yoonu jëkkër daal, bunt yuñ ci am bëri na. Ñi leen di li leen di gàllankoor nag bëri na. Maanaam rab day tere jigéen mu am jëkkër. Doomu aadama bi mën nañ ko liggéey. Cat ak làmmeñ mën na gàllankoor nit ki ngir mu bañ a yegg foofu noonu. Kon nag ñun, képp ku ñëw ci ñun, dinañ la defal opération, dinañ la defal diagnostic, xam lan moo nekk ci sa yaram. Bu ñu xamee lu nekk sa yaram, bunt yiñ mën a jaar ngir nga am jëkkër bari na. Yi ma la wax noonu lu tuuti la rek ci yu ma la limal ci yoon yoo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu doomu aadama bu bëgg jëkkër. Am na ci beneen yoon boo xam ne ci alam nasara lañ koy liggéey, nga boole ko ak karaw góor. Di nga am bayre ci góor ñi, te tamit façon nit bu ne dina dikk indil la guro. Yow nag yaay tànn kat ngay seyal ci biir nit ñooñu.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Abdoulahi borom kurus gi mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Jigéen ñi jëkkër moo leen ñor, mais góor ñi bégal seen jabar moo leen ñor. Buñ nee bégal seen jabar, du alal, du teraanga, waaye kàttan ngóor goo xamante ni boo fanaan ak ndaw si, bu xëyee suba dem marché ñëw ne la: "Nijaay, biig bég naa." Sëñ bi, secret kàttan.
Waaw, mbiru kàttan Yàlla may nañu ci lu wér. Waaye nag mbiru kàttan, jaam bi jug ngir faj ko war na xam kii lan moo tax mu am gàllankoor bi. Wax naa la, bëri na ñoo xam ne dañuy faral di foyee seen bopp. Li tubaab bi di wax masturbation. Jaami Yàlla bi, nañ ko bàyyi. Ku yittewoo jigéen, demal nga takki soxna. Boo tollee ci muskalaf, demal nga takki soxna. Demal nga gis ku la nopp, nga sëy ak moom. Waaye nag bul yootu koo xam ne tamit nopp la. Demal ci ku la nopp, nga sëy ak moom. Bu ko defee yow, mbiru masturbation mën nga ci bañ a dugg, parce que ki koy sàkku, yaakaar naa dafa amul jigéen moo tax muy sàkku li nu mel. Loolu nag day indi jafe-jafe ci wàllu ngóora. Nañ ko bàyyi. Di foyee suñu awra amul njëriñ. Nañ ko bàyyi. Bàkkaar bi ci ne sax dafa kawe. Te loolu mun na dem ba indil nit ki jafe-jafe ci wàllu kàttan. Góor gi nga xam ne dafa am jabet. Jabet, képp ku ko am sa yaram mu diire tuuti, suukar fu mu yàgg yàq fa. Kon nag diabétique bi, loolu da koy faral di dal. Jaam Yàlla bi nga xam ne it dafa am hémorroïde, jafe-jafe boobu da koy faral di gane si. Beneen bi gën a récent muy wàllu stress. Tey tamit daf ciy joué lu bëree bëri. Kon nag lii mooy li nga xam ne mooy indi jafe-jafe ci wàllu kàttan. Am nañ ci yoonu wér. Am na juróom-benn reen yoo xam ne buñ ko boolee, képp kuñ ko jox, boo ko naanee lu tolloog 6 fan, di nga mën a séq ak juróomi soxna ci benn bés. Te loolu nag ay plante naturelle la, loo xam ne dañ ko gëstu. Ndax garab yi daanaka alxuraan la. Ndax garab bu ci nekk ñu ngi ko bindee alkubeer. Yàlla amul dara luy hasard. Kon nag ci garab yooyu noonu, juróom-benn garab buñ ko boolee jox la ko nga jëfandikoo ko, wallahi lazim, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu la Yàlla dénkoon ay soxna, di nga leen jox seen ay. Yoon ci wàllu kàttan bëri na. Am nañ ci yoon ci sirul ayatul kursi yu. Kooku moom kuñ ko defal, li des ca dund dootoo ci tële. Loolu da nga koy jël, nga jël saafara bi def ko ci bool, samp kuur ga ci digg bool bi, sangu ko ba mu tooy, nga génnee kuur gi, tànk ci naan, li des nga sangoo ko benn yoon. Boo ko defee daay man doo musa tële. Am na siru ci alxuraan loo xam ne buñ la ko joxee nga takk ko sa ndigg, daay man doo tële. Am na loo xam ne soo ko naanee sangoo ko, comme li may wax ci ayatul kursi yu, doo tële daay man. Yàlla may nañu ci wàllu plante lu wér, waaye nag ci buntu alxuraan it danañ ci faj mbiru tële.
Cheikh Abdoulaye, jigéen bu bëggul, jigéen bu nobul, jigéen bu sentirul, ndax mënees na koo ñaanal ba mu nopp, bëgg, sentir?
Loolu mooy nopp. Nopp, alaaji dégg dafa am. Nopp, Yàlla dañu ko may. Nopp, damay faral di wax ne man Cheikh Abdoulaye ambassadeur laa ci loolu noonu. Mbiru nopp am na ci yoon yoo xam ne dañ la koy jox nga dugal ko ci diggante ñaari kaamil alxuraan. Da ngay gis ne laa budda nopp gu tàng jër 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 jër. Moo xam patron nga ko def, moo xam soxna nga ko def, moo xam jigéen daf ko def jëkkëram, dana la topp topp gu la yéem. Am na ci noob yoo xam ne noobu lekk la. Loolu nag moom nit ku ko lekk abadan daay man kooku kenn mënatul ci moom dara. Ba ci jigéen ñi bëgg a nopp seen jëkkër, am na ci loo xam ne buñ la ko joxee nga boole ko ak karité wala dara nga def ko sa kanam, sa jigéen, sa jëkkër dootul mooy Yàlla. Bu ko góor defee ci awraam, jabaram dootul mooy Yàlla. Loolu noob la goo xam ne Moom dafay jàpp ne yow rek yaa nekk ci àdduna bi. Mbiru noob daal yoon yi bëri na. Da ngay dem léeg-léeg ba ci àll, nga gis ñaari garab yoo xam ne dañuy dem ba seen bànqaas yi ràbbalante. Am na luñ cay jël boole ko, boole ci ñaari nit, daay man da ngay gis ne dañuy ànd dappet. Mbiru noob daal am nañ ci lu wér loo xam ne képp kuñ ko defal, boromam dina la topp ni xaj di toppee boromam. Noob daal damay wax ne ambassadeur laa ci.
Ambassadeur nga ci.
Waaw.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Cheikh Abdoulahi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Balla Gaye, Gris Bordeaux, lamb ji sëñ bi nan nga ko gisee, ndax bëri na mystique?
Làmb ju yéeme, làmb ju doy waar. Làmb de ëpp na ko mystique. Làmb ji, làmb daan na ko gën a bëri mystique. Daanaka mystique bëriwu ci. Mën nañ ne teg xel rek moo ci ëpp. Moo tax man damay wax ne combat bi dëgg-dëgg forme yi waroon na gën a ñëw. Ndax ñun bu dul dara it ay amateuru làmb lañ. Dañuy seetaan làmb, dañuy bëggee làmb, ndax sport la boo xam ne ñun ñoo ko moom. Combat bu yéeme la, bu doy waar la. Waaye it combat bu soof la.
Combat bu soof la.
Combat bu doy waar la, waaye combat bu soof la. Waaw, ñun daal liñ gis ci combat bi, combat bu soof lay doon. Combat bu soof lool lay doon. Waaye daal ku gën a pare ci wàllu mystique rek, Yàlla dina la may ndam, ndax daanaka gisaguñ ci mystique bu ko jar. Gisaguñ ci benn mbër boo xam ne mystique jàpp na ko. Kon nag ku ci jiital mystique rek wala nga ëppale, mën nga féetee kaw ci làmb ji. Làmb ji soof la daal, ndax mystique bariwu ci. Mystique bariwu ci, te tamit mbër yi mën nañ ne forme yi des na tamit. Moo tax képp ku ci ëpp mystique, ndam loolu yow yaa koy jël.
Yaa koy jël. Cheikh Abdoulaye, tey nit ñi nekk bitim réew wala sax ñi nekk ci réew mi, su ma ne laa aajo yi ñuy faral di diis sëriñ si, ban aajo nga jàpp ne sangat mënu ci dara, takk mënu ci dara, naan mënu ci dara, kurus rek moo ci mën dara? Tey ban aajo nga naan ma lii kat kurus moo ci gën a gaaw?
Waa kurus mën nañ ne moo gën a gaaw ci lépp. Ndax du caaxaan ñu ne Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi. Kurus mooy loo xam ne lépp lu damm mën na ko jàng. Alaaji dégg, mën nga ñëw ñu tibb suuf si jox la ne la demal. Mën nga ñëw ñu tànk ci ndox mi ne la demal. Nga jàpp ne ndox rek lañ la jox, demal nga jëfandikoo ko, Yàlla dana ko barkeel. Waaye nag buñ tëddaatee ba guddi, waxtu wi jaam Yàlla yëpp di nelaw. Ñun nag waxtu woowu heure boo ñu woowee téléphone jot ñu, parce que daf ñuy fekk ñuy xoole. Damay faral di wax ne gàcce la ci sëriñ encaissé xaalisu jàmbur yi, ñu wóolu la ñuy nelaw, nga tëdd di nelaw. Kon nag jàppal ne jaam Yàlla yi bu ñuy nelaw da nga leen war a wëttu ci wàllu kurus. Moo tax bépp aajo damay wax ne kurus moo ci mën. Lépp luñ la jox dañ la ko jox rek ngir nga jëfandikoo ko. Waaye lañ cay toftal mooy kurus, lañ cay toftal mooy naafila, di fanaan di zikkër ba daanaka fajar la ñuy tëdd, yeewu 10 heures wala ñu yeewu 11 heures, ndax aajo jaami Yàlla yi. Kurus moo ca mën lépp. Képp kuñ jox dara jëlal nga dem, xamal ne ñun bu guddi jotaatee bépp aajo ak képp ku ñu ñaanloo teewal nañ ko ci suñ kurus. Aajo bu mu mën a doon, damay wax ne kurus moo ca mën.
Moo ci mën dara. Kon kurus lu am solo la. Sëñ bi, cat dañ ne bu reyul semmal, Sénégalais yi dawatuñu cat, mais tey damay laaj lan moo gën a baax ci cat ak luy dindi cat?
Cat li koy dindi, am na lu ñuy liggéey muy ànd ak 11 puso, ñu koy jam ci làmmiñu béy. Képp ku ko sangoo, cat dina set ci sa yaram wecc. Waaye nag cat nag, Alaaji dégg, damay fàttali ne du mbir moo xam ne da nga koy sangoo daay man mu dëñ, parce que waxtu bi nga sangoo garabu cat ba taxaw sa buntu kër, doomu aadama mën na la gis catu la. Kon nag mbiru cat, lépp loo ci def dafay soxla di ko renouveler. Soo ko defee, boo toogee lu mat weer wala 2 weer, da nga war a sangoowaat garabu cat. Cat bàyyiwul sëriñ, bàyyiwul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim gënoon a ragal. Bu xëyaan yataawusu min xaynil jaani wa xaynil ins, dafay moytu ci làmmiñu doomu aadama. Alquran gëmul dëmm, gëmul dara, waaye gëm nañ làmmiñ. Làmmiñ bu aay dafa am. Am na ñoo xam ne luñ tudd mu yàqu, am na ñoo xam ne luñ gis mu yàqu. Kon nag loolu ku ci bëgg a mucc, yoon yi bari na. Liñ ciy liggéey daal mu ngi ànd ak làmmiñu béy ak 11 puso. Yoon ci wàllu cat daal bari na, ñu ngi ciy liggéey yoo xam ne képp ku ko sangoo di nga gis ne am na lu nekkoon sa yaram, am na luy dëñ, am na ci lu ñuy liggéey mu ànd ak sa limu at nga am ko ci lañ set. Yooyu tamit boo ko sangoo, Yàlla mën na la musal ci wàllu cat. Waaye cat daal li may fàttali, Képp ku ko sangoo, boo toogee weer wala 2 weer, jëlaat ko nga sangoo ko, ndax kenn mënu koo dindi ci nit ba mu jeex tàkk. Bu jeexee rek, waxtu wi ngeen a jeex na, boo taxawaatee sa buntu kër, da ngay gis ne buñ la catuwaatee mu dellu ci yow. Am na ci it gàllaaj boo xam ne soo ko takkee, cat daf lay jikk, du la jigadi. Maanaam dañ lay catu, Yàlla di yokk say mbir. Gis nga ko ci ay doomu aadama yoo xam ne bi ñuy ñoom ba léegi, doomu aadama yaa ngi wax ci ñoom, waaye gis nga ñu ngi yokk. Ñooñu am nañ tamit gàllaaj ci wàllu cat lu ñuy takk, loo xam ne soo ko takkee rek cat dina yokk sa mbir. Waaye nag teewul weer bu ne wala 2 weer bu ne, jaami Yàlla bi dafa war di renouveler mbiru cat, ndax cat damay wax ne bu la jàppee, moom moo gën a métti liggéey. Liggéey bu jàpp, cat gu jàpp ko gën a métti, ndax cat mën na la jàpp ba nga saaga commandant. Cat mën na la jàpp ba nga saaga Macky Sall, dem dugg ci kaso. Ndax lan moo dal sëñ Baara? Solo ba jekk, sëñ Abdou Baara Dolli, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñëw ci mbooloo, ñu jox la micro rek, cat jàpp na la. Parce que tooñ nga doomu aadama boo xam ne yóbbu na la ci bërëb boo xam ne coono fekk na la fa. Parce que cat moo la yóbbu ba nga am fitu luqati buuru commandant, bëtu commandant. Cat mun na la yóbbu ba nga tooñ ku la mën. Cat mën na la yóbbu ba nga yéeg ci étage daanu. Cat mën na lu ne. Amul lu mënut. Damay wax ne nit dañ maa liggéey, dañ maa catoo ko gën a metti. Kon nag yal nañu ci Yàlla musal.
Ah, sëñ bi, la ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñu ngi jublu ci élection. Nañ jàpp ne doomu aadama bu ne am nga sañ-sañu féetee fu la neex, ndax dañ ne ragal péete day xañe wërsëg. Ñi ànd ak Macky Sall, nañ leen comprendre ci ànd giñ ànd ak Macky Sall. Ñi ànd ak Ousmane Sonko, nañ leen comprendre ci ànd giñ ànd ak Ousmane Sonko. Parce que ku ci nekk ka nga bëgg moom ngay voteel. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xaaj xaar ñaar. Élection yi dafay jeex, nit ñi dañuy dem, institution yi dañ fiy des. Président dafay am daay man dappet. Président bi bu fi jógee, keneen mooy ñëw toog. Nit ñi mën nañ fay jógee, ñi fi njëkkoon jeex nañ, dem nañ, Senghor ak ñeneen ñëpp jógee nañ fi. Kon nag nañ ko rafetal, buñ xëccoo. Bu ñu xëccoo ba mu jaral ñu suñu ay bakkan, jaral ñu lu ne, mbir mi dootul doon jagal, dootul doon Yàlla, maanaam saafara su jur jàngoro lay nekk. Kon nag nañ ànd ak suñ sago. Ku ci nekk boo demee ba ca urne yi, voteelal ku la neex. Bu élection yi jotee, génn, ku Yàlla may ndam, ku Yàlla yëkkatiku, nga xam ne yow mii lii yaa ko gañe. Bu ko defee nga jël sa temps yow tamit nga gouverner, te li nga digoon askan bi it nga def ko. Waaye bu kenn falu fàtte ña la faloon. Loolu daal la am pour wax ko. Yan na jàmm sax ci réew mi. Damay faral di wax ne kenn du nekk ci tefes di wëy wëy wi këpp gaal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi waxtaan, muy waxtaan woo xamante ni ngëneel la nekk, waxtaan woo xamante ni njariñ la. Moom jàmbaar la, kilifa la, borom xam-xam la. Mbokk yi, kii diggu Saalum la dëkk. Bu ñu nee Saalum, xel yëpp dem ci yiir. Bu ñu nee Saalum, xel dem ci caxat. Waaye boo nee Saalum, xel dem ci kàdd. Mbokk yi, boo nee Saalum, xel dem ci xay. Xam ngeen diggante xay ak kaaraange. Waaye boo nee Saalum, xel dem ci waswasoor ak béréwél ngël. Mbokk yi, kon wërsëg ma nga Saalum, waaye kattan ma nga Saalum, la nga xamante ni moom mooy kaaraange gu dërëm dëgër ma nga Saalum. Kii jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la, nekkoon ca maamam ya, loolee lay doxal boobu ba léegi. Li waral képp ku mu ñaanal rek nga gis résultat. Mbirum papier da cee efficace, te Moodu Moodu yi xam nañ li may wax. Ay ca numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.